Yaa ko xam, yal na la ko Yàlla yeggaleeg jàmm. Lépp luy faqatal, yal na ko Yàlla lakkal ba nga yeggale sa yéene ci njaboot gi. Di sant ñi fi teew ñëpp, ndax mën naa wax ni France yëpp daje nañu fi tey, ndax ñetti secteur yu composé France yëpp teew nañu. Secteur B jóge nañ Bordeaux, Angoulême, ñoo def seen délégation ñëw. Waa secteur C jóge Chambéry, Lyon ba Marseille, fajaru nañ def seen délégation tamit ñëw. Njaboot jiñ fi am Paris ñëpp ngi fi teew. Li ko dalee suñu baayu daara, baayu daara yëpp a ngi fi teew. Su ma tuddee xëy na tonton Mori, mu yóbbaale ñi si des ñëpp, ndax ñoom ñoo tàmbali liggéey bi. Sunu magu daara yi tamit, ñoom it bay seen waar ci wàllu liggéeyu daara bi, ñëpp ngi fi teew. Su ma tuddee Pape Malick Youm, mu yóbbaale ñi si des ñëpp ci wàllu magu daara, ndax dañ ne composition daayira bi fii ci Paris, mën nañ ci tudd ba ñeenti génération. Sunu bàyyi daara yaa ngi nii toog, sunu magu daara yi nekkoon ci terrain bi ba xëy bis xalaat ni xëy na relève jot na, ñu organiser ko, ñu nangul leen ko. Waaye lu ñu ci gën a dalal suñu xel mooy nangul nañ leen relève, waaye lu ñu leen ñaanoon mooy rupture bi mu am, te gis nañ ni rupture amul. Waaw, di leen sant tamit ci jàppale bi ñu jàppale ci wàllu liggéeyu daayira bi, mooy magu daara yi, bàyyi daara yi. Ñun ñi ñuy tuddee les jeunes ñooy liggéey ci wàllu secteur bi, di encadrer suñu mbokku cadet yi nga xamante ni bésu tey bi événement la ci ñoom, ndax ñu ci bëri mën naa wax ni fii lañ juddoo, fii lañu màggee, fii lañu yoroo, te Serigne Moustapha rek la ñuy nooyee, te xëy na mosuñoo jàkkaarloog sa kanam bu tëdd gi. Def naa tey la ñu mës a jàkkaarloog seen kilifa, kon tey journée bi événement la ci ñoom, moo tax ñoo nekk ñi ci kanam. Xam naa di sant ñëpp si seen taxawaay ci wàllu axe Europe. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci surtout ci wàllu taxawaay ba ci journée tey bi. Wax dëgg ñu leen di gërëm. Ousmane yombalal nañu lu bari ci wàllu liggéey. Waaw, ñu leen di gërëm, di leen sant. Xëy na moom sax moo noon na jël kàddu wax yóbbaale ñu ñun ñëpp. Waaw, bu ko defee moom dañ koy jox rek lu ci matul mu mottali incha Allah. Bu ko defee mu wax yóbbaale ñi, yóbbaale ñëpp incha Allah taala. Muy Seydou Ousmane di sunu njaatige ci wàllu ak Europe, xam naa di ko jox kàddu gi, di jégalu ci dëng dëng yi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Te itam di leen ziyaara, di leen baal àq, ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, sunu yaakaar ci àdduna ak alaaxira, di ñaan Yàlla mottalil ko yéeneem. Mu mel ni kàddu yi du gudd. Alioune Badara li ci amoon solo wax na ko. Ñaar rek moo fi nekk: kilifa ak njaboot. Sëriñ ku nekk ci saal bi yaa ko fi bàyyi, sa njaboot rek a fi nekk. Kon kàddu yi du gudd. Dafa am lu mu weesu, am fu mu toll, am fu mu fas yéenee jëm. Ba ñu àndee ak yow yàgg na, waaye boobu ba tey loolu mës a wax bu ñu gëstoo ñun lay suñu njëriñ, mais du yow. Kon mënuñu la fay, ñu ñaan Yàlla mu fayal ñu la. Dañu toll foo nga xamante ne ak yow, bu dul Yàlla, bu dul yonent bi, ngor tax sañatuñ dellu gannaaw. Yooyu mu benn doomu aadama ci kaw suuf. Ci Kilifa bu fexee ba tiitatoo ci àdduna, ragataltoo kenn, xoolatoo kenn ba fi dem, mënoo ko fay. Kon li àdduna bi manqué, ñun Yàlla defal nañu sutura, am nañ ko, mooy kilifa. Kon nag ñu ñaan Yàlla ngay sunu muur, ñu ne ñuy sa muur. Yàlla Yàlla mottali sa yéene, lafal la cat, defal la ndam. Ñu seedeel la tam yaakaar bu ñu am fii ci France, ndax ko xool France démb ak tey, ba ñu santul Yàlla duñu nit. Kon nag ñu ngi am yaakaar fu ñu fas yéene jotaay bi may gi am na solo trop, waaye ñu fexe ba bu fi jógee mu jur résultat. Boobu rek moo am solo. Ku ne xam na ni propagande njaboot indiwu ko, propagande taxul nga jot ci moom, waaye njaboot dina sonal kilifa bu àndul, bu àndee dina sonal kilifaam, waaye ànd bi ñun ñëpp ànd nekk benn, ñu sonal ko ci kaay ñaanal ma moo gën ba ca des. Kon nag ñu gën a fas yéene takkaat suñu ndigg. Sëriñ bi wax na ni ñëpp ngi fi, ñetti secteurs yi composé axe bi yëpp ngi fi. Sa fatiha rek la ñuy ñaan ci kàttanu Yàlla mbaaxam, ndax bu ñu sañoon fi France fi Italie toll, Espagne toll fa, France mën na ko weesu. Problème yitte la, jom la, taxawaay la, du leneen. Te wax dëgg Yàlla, ñu fi commencé collaborer boobu ak léegi, wan nañ ni pare nañ pour jëm ci loolu. Kon na nga baal ñu àq ci kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Na ku nekk jàng Fatiha ak salaatul fatixi, ñu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu soog a waxtaan. Assalaamu aleykum. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, responsable yi fi daje, góor ak jigéen, waaye rawatina itam sunu kade yu ndaw yile, moo xam ñu jóge ci axe bi la, axe Europe, waaye particulièrement ñi nga xam ni ñoo féetewoo ci wàllu France. Mu mel ni itam seen responsable Alioune Badr wax na ñi fi daje, secteur yi ak dëkk yi nga xam ni ñoo composé secteur yi. Tudd na it ñi nga xam ni ñoo nekk bàyyu dayira ak ñi nekk magu dayira. Fa tabaarakallahu, sunu mbokk Ousmane teg na ci li mu ci war a teg, ñaan na leen it li mu yëg ni moo war a mën a jur njariñ gannaaw ndaje bi. Ñu nuyu itam way jur yi fi teew yépp, moo xam ñi ci nekk fii wala ñi nekk feneen, moo xam ñu góor, moo xam ñu jigéen. Te mu mel ni itam barki démb la ñu jógee Espagne, daje woon fa ci niveau axe Europe. Waxtaan nañ fa it lañu foog ni mooy farata. Foog naa ni boobu waxtaan rek doyoon na ci wàllu orientation, waaye itam sunu boroom moo may ñépp, kenn ku nekk quartier ba nga nekk nga am fa sa jàkka, am fa sa ilimaan, ndax dina am lu mu yombal. Loolooy tax bu ñu jógee Espagne wax ci wàllu axe Europe, bu ñu Fii ci France itam, wax dëgg Yàlla, war nañu mën a wax ni fii la yépp soqi ko. Dafa tolloog lu gis am na fu muy jaar. Ci sunu dajee Italie bu jëkk ba, Moore ngi toog, Ousmane a ngi toog, fa tabarakallahu, Pape Malick bi, Pape Malick Yum, keroog la wax ni bala ñuy tëddati nelaw rek da nga ñëw France defal ñu daje. Ma ne ko incha Allah, jox naa leen sama accord ba noppi. Mu mel ni kon mën nañu jàpp ni lii genre annonce la ci rencontre bi nga xam ni moom la ñuy yaakaar war ci jëm, incha Allah. Waxtaan bi du gudd. Dama dem Afrique du Sud, fekk fa sunu mbokku responsable bi ñoo tuddee Ibrahima Samb. Bi ma jëlee aéroport ba mu ñëw, mu ni ma sama ordinateur bi ma yor, ci disque dur bi am naa ci 480 conférences. Bu fekkee ni da nga fi soxla pour def réécoute, mën naa lu ko indil. Ma ne ko waaw, baax na, incha Allah, mën nga ko garder, bu ma soxlaa dinaa la ko wax. Waaye jëmmi 480 conférences yi mu tudd, ma ne ko jàpp ma sax ñaata waxtaan laa def, puisque nombre bi amul solo. Li am solo mooy waxtaan bu ci ne bi ma koy def lan laa yëg. Yàlla ngi dogal itam booba ba tey mësuma fàttaliku fu ma defee réécoute sama waxtaan, parce que damay jàpp ni sañu ma leen fen. Kon lu ma leen wax rekk dëgg la ci man. Bi ci des mooy bu ma amul xam-xamit, ñi ma yaakaar wóolu naa leen, te mooy Seyid Cheikh ak ñi mu am ba yegg ci yonent bi ak Alquran bi boole yépp. Waaye jàng du yem ci benn place, dafay évoluer. Démb ci suba dama jël teinture di defar sama bopp, parce que awma ku ma ko defar. Bi ma defaree ba noppi, maa ngi sama baaraam yi mu ngi ñuul parce que soluma woon gant. Mais mu des nag benn détail bu ndaw, mooy sama gannaaw ndax maase na, ndax awuma woon seetu bu ma mën a won ci gannaaw ba ma xam ndax maase na wala déet. Ma soog a sonn pour raxas baaraam yi ñuuloon ci peinture bi. Des Heures du matin may bind, dem ba ci biir ma gis ni sama baaraam ñuulaat na, te cette fois-ci du peinture, mais encre bi ma doon binde moo ko ñuulal. May seet nag ñaari ñuul ñuul yooyu, bi woon ci suba ak bi woon ci ngoon. Ma gis ni bi woon ci suba li ko ñuulal mooy ma teindre sama karaw, mais bi ci guddi gi mu ñuul pour lan la woon? Pour ma teindre sama xel. Mais est-ce que li ma dal ci karaw gi te mooy gisuma fii te xaw ma ndax maase na, est-ce que bu may teindre sama xel, est-ce que duma am même problème bi? Te mooy ndax xam-xam bi maase na. Ci loolu laa nekk di ci xalaat ba 4 heures du matin ma yónnee message mbokk mi leen pour wax la ni la lu nit mën a jàng ak lu xam-xamam rëy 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 rëy, war nay am souci boobu ci xam-xamam bañam maasale lépp. Looluy tax dafa am phrase bu ma miin ñuy wax al aqlu salim fi l jismi salim, un esprit sain dans un corps sain. Mais booy jàng alquran du tudd ni esprit sain ni corps sain, alquran du ko tudd, parce que alquran dafay jàpp ni esprit outil la, corps outil la. Li muy soxla ñoom ñaar ñu fabriqué ko mooy un cœur sain. Moo tax lu nit mën a jàng ca àdduna, loo mën a am ci àdduna, lu sa yaram rafet rafet rafet, lu sa xel yokk yokk yokk, bu fekkul sa xol raw loolu, da ngay war a seetaat sa bopp. Waaw, ndax sunu boroom kër bu saint boobu rekk moom la tudd ci alquran, illa man ata Allah bi qalbin salim. Mu mel ni nag bu fekkee ni nit dafa am un cœur sain, kenn du ko xame ci organiser ay réunion, kenn du ko xame ci organiser ay guddi àjjuma, kenn du ko xame ci toppatoo soxla daayira bi dugg ak génn. Un cœur sain bu amee ci nit dafay war a jur sécurité. Sécurité boobule li muy njëkk a feeñal ci yow mooy fulla ak fayda. Ku gëm lu mu la wóor ni keneen gëmul lu ko gën, am lu mu la wóor ni kenn amul lu ko gën, jàpp ci ku mu la wóor ni gisuloo ku ko gën, mu Mu jox la programme bu mu la wóor ni programme bu ko gën amul. Fullaak fayda mooy tax kenn du la ca tarxisloo. Waaye fullaak fayda, li ma leen wax, foog nga am sécurité. Sécurité boobu moo tax sunu borom ci Alquran bi muy tudd asxaabul kahf dafa wax ni innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim id qaamu. Maanaam mu ni ñoom ay ndaw lañu, mais sunu borom buy tudd naan ñoom ay ndaw lañu, âge taxul. Sunu borom li muy tudde ndaw ci wàllu tarbiya ak pas-pas mooy ku jébbal sa bopp sa borom ba mu jur ci yow sécurité. Boo amoon 100 at it, yàgg ki am 30 at, yéen a tolloo ci moom ndax sécurité bi. Mais sécurité boobu itam ci façon bi muy manifesté woo mooy li ci sunu borom teg: amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim. Xamuloo ni koy gis muy dengi dengi rek, booba Yàlla téyewul xolam. Yàlla nag nee na ñoom ñooñu ma téye seen xol. Id qaamu, ni ne téye gëm a téye seen xol mooy tax ñaar kenn dootu ko man ci ñoom. Kenn dootu leen man chantage, kenn dootu leen man corrompre. Looloo tax qaamu, ñu résister. Loolu nga koy firee bi buur bi jëlee pouvoir am ak ay menaces am ak lu ne, qaamu, ñu résister, parce que sécurité nekkul ci daw doole buur. Sécurité mu ngi ci Yàlla téye la. Loolooy tax kon doo nangu chantage, doo nangu aussi corruption. Rawatina nag dafay am jamono fu muy toll, bu fullaak fayda boobu nekkul ci yow rekk, lu jóg yóbbu la. Gis nga, am na loo xam ni bu nekkee sa préoccupation, lu lay déranger ci dootul am ak fu mu mën a jóge, ndax yaay xam lu tax nga jàpp li nga jàpp, ndax ba nga koy jàpp kenn fekkewul. Yaay xamit lu tax nga jàpp ko, ndax bi nga koy jàpp yeneen a ngi fi. Kon lu tax nga gedd yépp jàpp li nga jàpp, yow rek yaa ko xam. Bu ñetteel bi mooy wóor gi mu la wóor ni gor yi nga ko bokkal kenn du ci baadoo la, kenn du ci jaahil, kenn du ci dof. Kon nag boo xasee ba yegg foofu, dangay jël fulla boobu ak fayda boobu.
Maa fulla boobu ak fayda bi ci lan? Moo di maam Soxna Kiné dafa am benn xaritam bu ko jege, ñëw seet si ko pour waxtaan ak moom, pour ñaan ko mu def ndànk ci ànd gi mu ànd ak man. Da ngeen déglu bu baax de. Nee na ma ni ko fii ñu toll wàññeeku jeex na, àgg rekk fi des. Ku àgg nag ndax xam ndax ci dëgg nga nekkoon walla nekkuloo ci dëgg. Kon ko comme man ragaluma sama wàll, kon yéen ñeme leen seen wàll. Waaw, mais fi mu ne dëpp jeex na, àgg rekk fi des. Ba tax na Alquran 100 saar ak 14 la. Mais lu tax téere bu toll noonu ak universalité bi mu am, Yàlla yónni yonent bi pour toute l'humanité, te 100 saar ak 14 yooyu ci ñaar rekk lañ ko adressé, suwar makkiya wala suwar madaniya. Maanaam dañ naan la saar yi saaru Makka la wala saar yi saaru Madina la. Lu tax 100 saar ak 14 génnul ñaari baat, suwar makkiya wala suwar madaniya? Mais li lay jaaxal moo di saar yi wàcc Makka 82 saar la. Saar yi wàcc Madina mooy 32 saar. Mais lu tax yi wàcc Makka ëpp yi wàcc Madina? Parce que ñaari dëkk yi tur bi intéressé wul sunu borom, maanaam jëmmi Makka ak jëmmi Madina intéressé wul sunu borom ci tudd gi mu tudd saare. Li ko ci intéressé moo di ñaari tendance. Tendance bi itam dafa am fu mu tàmbalee. Góor gi tudd na leen ko ci gàmmu yële passé, mooy keroog bi muy nettali ànd ga mu àndoo nag benn sët, te sët ba wax kàddu ga mu wax ba noppi te reewul. Yaakaar naa yéen a ngi koy fàttaliku. Mu ne nag lu tax xale bi mën a wax lu toll noonu ba noppi te reewul? Mu ne parce que nafsam dafa fooyewul aatifam. Donc ñaari tendance yi mooy tendance ruux ak fitra, beneen tendance bi mooy tendance su nafs ak atifa. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ci cadre mission pour mu réussir ko. Il Il fallait mu préparer nit ñi nga xam ni ñoo war a yenu mission bi ci boppam. Te pour mu préparer leen, il faut mu permettre leen pour seen ruux mën a orienter seen fitra, pour seen fitra mën a superviser seen atifa, seen sentiment. Parce que nit sentiment mën na ko def loolu ne ci kaw ñu bañ a yar sentiment bi, bañ ko orienté. Waaye bu ko ruux bi orienté nag, mën a orienté fitra bi, fitra bi superviser atifa bi. Nit ki lu jëmul ci Yàlla rekk daf tey tey. Looluy tax comme waa Makka amuñu chance boobu, parce que ñett dafa daje ci ñoom, te ñett yi daje ci ñoom dafa nekk contraire ak li ñu yónni yonent bi. Bu jëkk bi mooy ñoom waa Makka mënuñu nangu gëm Yàlla bu ñu gisul. Te yonent bi Yàlla bi ko yónni bokk na ci ay prérogative am mooy kenn bañ ko gis. La tudrikuhu l absar. Looloo taxoon ñoom ñu préféré kon wut seen xërëm ni mooy seen Yàlla, nga xam ne bu ñu xëyee ñoom dinañ ko mën gis. Kon boobu ci yi leen gàllankoor la bokk. Maa ngi leen di nettali nag, mais li ma leen di nettali du démb, li ma leen di wax ci tey la jëm. Donc fekk na waa Makka mënuñu gëm Yàlla bu ñu dul teg bët. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mi ko yónni, bokk na ci li mu sedd boppam mooy kenn du ko gis. Kon boobu ci point yi tax mu am désaccord ak ñoom ci la bokk. Bu ñaareel bi mooy fekk na ci ñoom waa Màkka seen priorité ki fi jiitu lañ koy jox. Priorité pour ñoom mooy asbaqiya. Te yonent bi bi mu ñëwee priorité du ko teg ci asbaqiya, ci awlawiya la koy teg. Te moo di priorité mooy ñu jox ko ki mën a sottal li ñu soxla. Te ñoom waa Màkka mënuñu nangu loolu. Loolu tax bi Yàlla yónnee yonent bi ñu ne duñ ko accepter parce que mag ñi duñu fi ne, ñuy yónni ku leen yées at. Wa qaalu lawla unzila hada alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Ma mag ñaa ngi fi, lu taxoon Yàlla di yónni ndaw lii te mag ñi nekk fi? Donc boobu itam beneen point bu tax mënul déggoo ak ñoom ca la bokk. Ñetteelu point bi moo di ñoom waa Makka dañu jaawale baatu fierté ak orgueil. Dañu jël rëy, surtout rëy bi góor gi tudde rëyu fitra, opposé ko yonent bi. Te yonent bi itam ci liñ ko yónni bokk na ci mooy boo amul dara it amal sa fierté.
Tax mu yar ñi mu yar, ñoom Bilal, ñoom Suhayb, ñoom Salmanul Farisi, ñu di leen tudde ay doxandéem, comme tey jii yéen ñu naan les émigrés ak di wax ay minorité visible. Foofu la tàmbale woon. Minorité visible yi mooy ñoom Bilal, mooy ñoom Suhayb, mooy Salmanul Farisi. Te yonent bi yëg ni loolu orgueil la, maanaam réewu fitra la, mais du fierté. Mu fexe ba travailler ci ñi fierté bu tax kenn du leen chantage, kenn du leen corrompre. Moo tax bi Yàlla xoolee condition yi daje, te comme li mu xam yépp pour attirer seen attention def na ko ci Alquran, te gis ni li mu ci soxla amul, moo tax mu ñaan yonent bi mu gàddaay dem Medina, pour Medina constituer beneen tendance bi nga xam ni mooy représenter li ñu yónni yonent bi. Kon tey bu ma ñëwee fii ci France, moom yonent bi jóge Màkka dem Madina, lu mu fa yëgoon man naa ni mën naa ko yëg tey bi ma ñëwee ci France. Bu ma demee Espagne, mën naa ni lu yonent bi yëgoon bi mu jógee Makka dem Madina, lu mu fa yëgoon rek, bu ma demee Espagne mën naa ni yëg naa fa lool. Bu ma demee Italie, la même chose. Feneen fu ma dem loolu lay sentir. Moo tax kon fierté boobu rekk ngeen di fexe ba dara du ko yàq. Bu ngeen njëkkee conférence ak bu ngeen mujjee conférence ak bu ma fi njëkkee ñëw ak bu ma fi njëkkula ñëw ak yëpp, yéen ci seen fierté jàpp leen ni bu ngeen ma xoolee siggi, bu ma leen xoolee siggi. Parce que sunu boroom dafay am nu muy doxale mbiram. Te it baat bi góor gi waxoon El Hadji Ndiasse Mbaye, lu ko El Hadji Ndiasse, góor goo gis biir ba day nëb ndax la mu denc yépp te mënu ko wax. Ngeen góor gi ñoo wax Cheikh Ahmed Tijani, li mu def ci sama nopp bi wuteewul ak li Jibril def ci nopp yonent bi. Xam naa cëram, xam naa mayam, xam naa tolluwaayam. Mu ngi ma tiim, Yàlla tiim ma, Jibril mi ma wax tiim ma, yonent bi tiim ma, rus naa di leen fenal. Ba tax na kon li ngeen nekk ëpp na sax Moustarchidine. Dafa tolloog rek li wolof yi di wax, lu màgg am tur. Mais li ngeen nekk ëpp na sax Moustarchidine, parce que fii ñu toll, man foog naa ni avec toute honnêteté, ñun ñi kenn ku ci ne boo taseeg sa morom am na leneen looy xalaat lu dul cadre daayira kese kese. Moo tax ma ni xale yi fi mu ne ñoo toll daayira bi léegi primaire la. Xale yee ko moom, kade yi ñoom moom daayira bi, mais ñun ci feneen lañu war a nekk.
Ba tax na kon nit dafay am fu muy toll. La muy xam yëpp sax bu ko waxee nit ñi amee ko. Ndax it góor gi buy waxtaan ak ñun ci wàllu mission bi, xam na ni jàng nañ ci lu bari, wax dëgg Yàlla. Waaw, xam na ni jàng nañ ci lu bari, ndax bi ma leen di wax léegi aaya alquran yi, saar yi, di leen wax 114 saar yeeg, 82 wàcc Makka, 32 wàcc Medina. Maa ngi ko doon jàngal ñoom Xalifa May en 1974 te daara ja. Donc boobaak léegi mën nañu jàpp ni 40 ans la. Kon ngeen xam ni teel naa miinante ak sama yen. Daan defit fu ma demee ci Rawdu Sëriñ Babacar Sy, defal ko dogam, ñaanal ki ma amul lu dul moom, muy Seyid Cheikh. Dama koy ñaan moom Sëriñ Babacar mu dimbale ma ña koy taxawu, Yàlla bu ma ci kenn ëppale. Ba ma demee ci Rawdu turandoom it, la même chose, loolu laa fa ñaan. Du tere képp ku Seyid Cheikh am rek, waxuma ku mu jur, mais ku ko yaakaar sax sang laa la def. Seulement mission, ni nit ñi di miine ak ni nit ñi di bëggee, mission daf dul tëdde noonu. Maa ngi leen koy junj ci waxtaanu ak su Europe bi. Keroog bi Seyid Cheikh ñëwee ñetti fanu Tiwaawan, xam nga raw du Sëñ Babacar sax demu fa. Et pourtant kenn sikki sàkkawu ci. Ñetti fanu Tiwaawan Sëriñ Cheikh demul ca raw du ba, parce que fi mu toll, li mu seq ak Sëriñ Babacar, bu fekkee ni toog ci réew doom rek mooy tax ñu xam ne am na, kon ñun xamuñu ko. Ndax ki wax ni Sëriñ Babacar bi may miinanteeg moom booba juddoogu man, ñu nga ci aalamul xayb, ci aalamul arwaax, kooku na mu xamee kooku ëpp na li ñu foog. Ba tax na ba mu ñëwee Tiwaawan it te ñetti fan ya rek, li concerné événement bi te nit ñi nekk ci seen xel di ci xalaat ak di ci wax, la cay farata wax na ko. Ba mu pare dellu na Dakar. Ku ne looy jàpp nga jàpp ko, loo jàppul jàppuloo ko. Ba tax na kon di xam li aju ci wàllu mission bi, li ci nit sañ ak li ci nit sañul. Ana baatu atifa bi ci laa nekk. Atifa mooy sentiment. Boo dee doxee sentiment ci biir xaqiqa, da ngay am problème, ndax ni ngay bëggee mu tëddee, nit ki du ko sañee noonu. Loolu moo tax keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé di woote ci wàllu mission bi, te Yàlla ni ko bala ngay woo jàmbur, wool say bokk ba noppi. Keroog bi mu leen dajalee ba wax leen li ko Yàlla yónni ba noppi, te Seydina Ali ñëw di jaayanteeg moom, mu ni ko: ah déet, mënuloo jaayanteeg man te demuloo ba ci sa baay Abu Talib mu jox.
La autorisation nga soog a jaayanteeg man. Xoolal lool. Seydina Ali ni ko waa kon baax na, daal di fëx jëm ci Ali, ci Abu Talib, mais dem ba ci yoon bi mu wàññeeku, ñëw ni yonent bi ni ko lu mu la wax? Mu ni ko yegguma. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko sunu borom bi may bind tàgguwul Abu Talib. Kon bu la yónnee jox la lu toll nii ñëpp di ci dugg, bu ma ciy dugg duma tàggu Abu Talib. Yonent bi xam ni kooku ak li âge am di ndaw ndaw mën na compter ak moom. Bu ko defee dañuy fexe ba di am hauteur. Dafa am benn mbokk bu nga xam ni ministre la woon ci régime ñoom Ablaye Wade. Benn bis mu ñaan ma rendez-vous pour ñu waxtaan. Ma recevoir ko, mu ni ma Serigne Moustapha, ma ne ko la bayka, mu ni ma bu ma sañoon xalaat booy xalaat ak tëral booy tëral ak lépp looy nar a def, mu waxuma sax Moustarchidine, waaye bu ma sañoon doo ko yemale sax ci tariqa tijaan. Bu ma sañoon génération yi nekk ci yeneen tariqa yépp booy xalaat wala ngay tëral nga di leen sóoraale. Li ma ndax nit dafay toll ci responsabilité foo xam ne day dépasser famille, dépasser daïra, dépasser tariqa, dem ci cadre bu gën yaatu bu ñëpp mën a xajee ci biir. Kon nag nga xam ni kon ki waxee noonu te du tijaan, murit la. Dégg boobu mu am ci yaatuwaayu liggéey bi ak mission bi, yéen itam il faut que ngeen am dégg bu toll noonu pour mission bi mën a avancer fi jëm fi mu war a jëm. Waaw, kon kuy yaatal ki ci bokkul te nga bokkal du tax ñuy wax. Responsable day toll fu nga xam ni même li mu jëlal boppam xamal ko boppam daf koy gérer au nom de tout le monde. Parce que mission moo cay yegg. Itam baat bi ma leen tudd sànq, baatu fulla ak fayda, bokkul ak lëndëmal kanam, bokkul ak naqari deret, bokkul itam ak tàng léegi dugg fii génn fii, yooyu yëpp bokkul ak fulla ak fayda. Fulla ak fayda méthode la. Gis nga baat boobu góor gi waxoon ni bukki bu dabee ponkal ca doxin wala. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni boo amee fulla ak fayda ci sa biir tarbiya, même boo demee ba tarxiis ba daanu, loxo bay tàllalu pour yëkkati la du loxo nit, loxo Yàlla.
Ak fayda ci sa mission ak ci sa tarbiya, même boo ci tarxiisee daanu, loxo bay tàllalu pour yëkkati la du loxo nit, loxo Yàlla. Ba tax na kon fulla ak fayda nag bokkul ak jom. Jom njàmbaar lay jur, te njàmbaar it foog nga xam lan la. Xam nga xëtër xëtër yi fii rek, xëtër xëtër yi fii dafa am lu koy jiitu, te moo di am na lu gënoon simple pour régler li xew. Ba tax toujours lu mën a xew, luñ la wax ci sa nit da ngay tey, te mooy nga analyser nit ki ci boppam, seet démarche am, seet fa mu commencé ba yegg si foofu. Ngeen baal ma, ñi sant si ma bokk ak ñoom famille, waaye ci biir famille bi it Yàlla boolewaat ñu ñu bokk tarbiya, bokk pas-pas. Amu ci kenn koo xam ni dinaa toog ci sama ruq ba am regret ci sama comportement vis-à-vis de toi, parce que li ma njëkk a xalaat mooy def ma wóor ni kenn ku nekk li ma la yéene moo ëpp li nga yéene sa bopp. Ba tey ngeen bàyyi xel ni li ma la yéene moo ëpp li nga yéene sa bopp, atifa la, sentiment la. Mais sentiment boobu, mission bi am na lu mu ciy nangu, mais am na lu mu ci dul nangu. Ba tax na kon nag loo gis mu yegg fenn fi rek dañ ko interpréter, waaye booy faral di xalaat, di def analyse, di xool événement par événement, di nga am looy mën a nangul nit ki loo xam ni du la ko mën a waxal boppam. Maa ngi koy wax bokk yi ba ñu jóge ca réunion ba, Alaaji Njaase di ko wax ñoom Malick Mbaye, ni leen na ngeen di fexe di comprendre seen waay ji, ndax li ko góor gi di sotti xaju fi, te lim leen ci mën a wax tuuti lay doon. Moo tax na kon dafa am lu ko Sëriñ Babacar Sy waxoon moom, te loolu moo répété wu. Coono bi mu nekkee woon yépp ak Sëriñ Babacar, waxuma la sax wàllu cër ya ca des yépp Sëriñ Babacar xamal ko boppam, mais Sëriñ Babacar dafa mësul mën a toléré bokk Sëriñ Cheikh ak keneen. Loolu du problème mu famille, mais problème mu xaqiqa la. Mu mel ni loolu nag boo koy seet toujours mooy répété wu ci mission yi ñëw yépp. Waaw, bu ko defee kon maa ngi tudd bërki démb honnêteté Cheikh El Hadj Malick Sy.
Te mooy baytam boobu muy wax nan saddaqtu kulla waliyillaahi raaciyan qadrahum bi ayni ixtiraami. Maodo di wax ni képp ku ma wóor ni waliyu Yàlla nga ak foo mën a bokk, maa ngi lay dëggal di la ormalit sa dayo ca na mu toll. Xam nga lu mel noonu bu ko Maodo dee wax te Cheikh ci biir tariqa mu wax ni doo ziyaara beneen waliyu bu bokkul ci tariqa bi. Xoolal ñaari contradiction yooyu. Mais bul chercher pour jéem a interpréter. Wóolul Cheikh ci li mu wax, wóolul it Maodo ci li mu wax. Xam ni ñoom ñaar xamante nañu, c'est l'essentiel. Waaw, yi ci des yëpp it noonu nga koy def, mooy lu ñëw xamal ni ñi war a xamante xamante nañu. Yow nga nekk ci li nga war a nekk rek, seq ko ñi nga ko war a seqal, teg sa tànk fi nga ko war a teg. Waaw, parce que dañu wax ni waxantu waxantu mooy jur werante, te werante mooy jur sikki sàkka, te pas-pas nangu na lu ne ba mu des sikki sàkka.